Mbacké 2 bi, ginnaaw bi ñu déggee ay xibaar ne élèves yi dañ doon def cours ba ci yàgg ay jaan daal di génn ci école yi, daanaka loolu moo leen perturbé ba tey ji nga xamante ni moo nekkoon seen jour jàng. Ñenn ñi waroon a wàcc ba 2 heures, ñenn ñi une heure, te ñu dagg ko ndax li nga xamante ni moo di ay jaan. Mais est-ce que sax ñu ne ay jaan wóor na ñu nekkaat ak ñoom fii ci biir école bi, comme fii dafa xaw a nekk ci àll bi, élèves est-ce que dinañ am tranquillité defati cours normal? Loolu loo xamante ni moo tax ñu ñëw fii tey jii tuuti xool ba xam dina ñëw na pour interrogation ay quelques élèves, mais bi ñu ñëwee gis nañu élèves yi dem nañ. Mais en tant que ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi am ay frères ak ay sœurs, ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ministre de l'éducation bi, ñi nga xam ne ñoo représenté fii ci Mbacké, jël ci ay matukaay, parce que yaakaar naa stress moom ñëpp xam nañ ne mënut a ànd ak dara. Te élèves yi ma gis ni vraiment nga xam ne ni biñ gisee jaan yi, ñenn ñi dañoo daw bàyyi fi seen i saag ak yooyu noonu. Bëgg naa daal yéen ñi nga xamante ni yéen ay internet du ZTV bi, ku ko mën a partager, ñu partager ko ba nga xamante ni ministre de l'éducation dina ci jot ba mën ci am ay li nga xamante ni mooy matukaay yu ñu mën a jël ci vraiment ay jaan ak ay yëpp yëpp yi nga xamante ni dina mën a perturber élèves yi muy bañ fi amati. Ok, merci beaucoup.